الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit yi, bokk na ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal nañu ko, mu bokk ci xereñam, bokk ci xikmaam, mooy ne fan yi nga xamante ni moom la ñuy dund muy romb yépp tolloowuñu dayoo fa Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla daf leen a gënalante, dafa gënalante fan yi, gënalante bis yi nga xamante ni moom la ñuy dund, ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla def na ko ci, ak jagleel yi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala def na ko ci bis yi nga xam ne moom la ñuy dund. Day am jamono joo xam ne Yàlla da ci def ci ay jagleel, ci ay xéewalam yoo xam ne da koy utloo jaamam yi, ñaax leen ci ñu daw wuti ci ko, loo xamante ni defa ko ci yeneen i fan. Mu bokk ci fan yi nga xamante ni Yàlla gënale na ko ci yeneen i fan yu dul ñoom, fukki fan yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, muy fukki fan weeri tabaski di shahrullahi dul hijja. Fukki fan yooyu suñu borom subhanahu wa taala waat na ci wax ji wax ne wal fajr wa layaalin ashr wa shafi wal watr. Borom xam-xam tafsir yi ci saxaaba yi, ku mel ne Abdullah Ibn Abbas ak ñu mel ne moom, dañ daan wax naan mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, weeru julli. Ci fukki fan yooyu la suñu borom subhanahu wa taala di waat. Yonente bi alayhi salatu wasalaam doon wax ne amul fan yoo xam ni nit def na ci jëf ju gën ju mu def ci fukki fan yi, muy fukki fan yi nga xamante ni bi moom moo jiitu ci fan yi tabaski. Moo tax léeg-léeg ji ñenn ci as salaf, ci ñu jiitu woon ci borom xam-xam yi, daan nañ wax ne amul fan yu gën a màgg fa Yàlla fan yi nga xamante ni mooy fukki fan yi tabaski yi. Dañ ko daan gënale ñenn ci ñoom ba ci weeru koor, ci weeru koor. Kon fan yu bari ngëneel la yoo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko def ci coobareem. Loolu nag lu bari moo ci nekk ci xereñu Yàlla, ndax li ci nekk bokk na ci mooy ngëneel gi muy defal jaam yi ci jamono joo xamante ni dafay ñëw, Yàlla ubbil leen ay bunti xéewalam, daal di leen ñaax ci loolu ngir ñu daw jëm ca, ngir ñu daw njëkkalante ca. Naam, ngëneel li mi ngi fi saa su nekk, waaye day am jamono Yàlla sotti ko ci ay fan ci anam boo xamante ni dafay gën a am doole. Bu ko defee loolu di gën a ñaax jaam ñi ngir ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Leneen li ci nekkaat tamit mooy variation bi ci nekk, mooy wuutale bi ci Yàlla di def ci xereñu Yàlla, ndax doomu aadama Yàlla da koo bind ci ne munta sax ci benn anam, dafay jóge ci xaal dem ci xaala, dafay jóge ci anam bi dem ci anam bële. Loolu moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala tamit di wuutale jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom la koy sant, ak jëf yi nga xamante ni moom la ko Yàlla di defloo, ak jamono yi nga xam ne ci la ko koy defloo, ak ci anam bi mu ko koy defloo. Loolu méngoog fitra bi nga xam ne ci la Yàlla bind doomu aadama. Kon wuute googu ci nekk, ci ne dañuy jékki-jékki weeru koor ñëw, Yàlla ne la woorango, koorango, góorgóorlu ci, nga góorgóorlu ci koor gi, góorgóorlu ci nangam. Ñu jamaat ci jamono ñu ne weeru aj ñëw na, aj lañ ci santaane, nangam lañ ci santaane, mu nekk yeneen xeetu jaamu Yàlla. Mu bokk ci yi nga xamante ni ay ngëneel la yoo xam ne borom xam-xam yi bu njëkkoon dañ daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla ci fukki fan yi bu ñëwee. Ba Saïd ibn Jubayr bokk ci taabiina yi, dañ daan wax ne moom bu fan yi musaana dugg, da daan góorgóorlu def ci ay jaamu Yàlla loo xam ne dañuy dem ba ne li muy def ni sax du attanatu ko, du ko mën a attanati, ndax diis gi muy diis ci moom, ndax profité gu muy profité ci fukki fan yoo xam ne xam na ngëneelam, xam rëy gu mu rëy, muy bañ mu rëcc lu dul ne fekk na mu góorgóorlu ci kéemtalaay kàttanam. Mu bokk ci yooyu nga xamante ni itam xëy na dina waral ci nit ki mu góorgóorlu ci, mooy li yonent bi alayhi salatu wasalaam daan def ci di ko woor ak di ñaax jullit ñi ci ñu woor ko. Xafsa nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam am na ñeent yoo xamante ne bi daawu ko sàggane mukk, daawu ko bàyyi mukk. Ñeent yooyu yonent bi alayhi salatu wasalaam daan taxaw di ko def, mooy bokk na ci woor fukki fan yi nga xamante ne ñoom ñoo mujj njëkk ci weeru tabaski. Loolu nag dafa am beneen xadis boo xam ne xadis bii ñu wax ni mi ngi ci Musnad Imam Ahmad. Mu am beneen xadis boo xamante ni ki nga xamante ni mooy alimaamu Muslim, alimaam Muslim rahimahullah, moom moo ko solo jële ko ci Aïcha. Aïcha radiyallahu anha wax na yonente bi alayhi salaam musu koo gis, neewul musul woor, mais daf ne musu koo gis muy woor ci fukki fan yi njëkk yi. Alimaamu Nawawi nee na loolu dàqontewul ak li Xafsa nettali, ndax dafa am benn règle bu borom xam-xam yi di wax, dañ naan al musbitu muqaddamun ala naafi, man arafa xujjatun ala man lam yaarif, man alima xujjatun ala man lam yaalam. Ku xam dara moom la ñuy jiital ci kaw ki ko xamul, ki ko réere. Te réere dara tekkiwul ne da ngaa xam ne amul.
Loolu ñu bàyyi ci xel. Réere dara tekkiwu ne da nga xam ne amul. Aïcha radiallahu anha mun naa bañ a gis loolu yonent bi di ko def alayhi salatu wasalaam. Bu ko keneen gisee mu ko doon def, dañuy wax ne kon lu mu xamul la, lu ko ump ci nekkinu yonent bi alayhi salaam ak ci ay jëfam. Te loolu am na ci lu wér ci ay jëf yoo xamante ni yonent bi alayhi salaam def na ko, mu ump ko, mu ñàkk koo xam, keneen nettali ko wala ñeneen nettali ko ci saxaaba yi, nettali koo xam ni dañ cee xamee ne lu am la, lu mu daan def loo xam ne moom da koo réer, da koo réere. Kon loolu dong lañ cey jànge, comme ni ko alimaamu Nawawi rahimahullah waxee ci sharhu saxiixu Muslim. Kon yonent bi alayhi salatu wasallam wér na ni, comme ni ko Xafsa waxee, daan na woor 10 fan yooyu, daan na woor yawmu Ashura, daan na woor 3 fan ci weer wu nekk, daan na tamit di julli salaatu duha. Yonent bi alayhi salaam daan na ko def. Kon loolu day daal di nekk sunna soo xamante ne sunna su sax la ci koo xam ne Yàlla jàppandal na la nga mën a woor 10 fan yooyu nga xam ne moo jiitu ci Dul Hijja, muy weeru tabaski, nga woor ko. Alimaamu Nawawi neen liñ namm ci 10 fan yi nga woor ko mooy juróom-ñeenti fan yi, ndax fukkeelu fan bi di fan bi nga xamante ni mooy fanu tabaski, yonent bi alayhi salaam dafa tere woon ku ci woor, dafa tere woon ku ci woor. Mu nekk ne fan la yoo xamante ni fanu xajj la. Suñu borom subhanahu wa taala ne woon alxajju ashhurun maalumaat, li nga xamante ne mooy aj lu ñuy def la ci ay weer yoo xamante ni weer yu ñu xam la. Ashhur yooyu mooy shawwal, dul qaada ak dul xijja, ndax ci lañ koy armal. Weer yi nga xam ne ci la ñuy armal pour mën a aji mi ngi tàmbale shawwal. Bu neexoon nit ki shawwal jot mu armal dem, surtout bu dee day def tamattu, bu demee bu armalee ba def umraam daal di summeekuwaat def taxallul, toog xaar ba yawmu tarwiya, muy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski ci dul xijja, mu soog a jóge foofu daal di dem fanaane ji Mina. Kon loolu moo tax mu tuddee ko alxajju ashhurun maalumaat. Ñi ci Yàlla subhanahu wa taala baaxee mu jàppandi ci ñoom ci jullit ñi, ci weer yi la ñuy daal di waajal dem fi nga xamante ne bi mooy baytullahi alxaram, daal di dem aji ji. Ñi nga xamante ni itam loolu jàppandewu ci ñoom, am na yeneen jaamu Yàlla yoo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala yoonalal leen ko, yonente bi alayhi salaam jàngale ko. Weer wi, koor gi ñuy wax ci weer wi di jub si di weeru tabaski, ci juróom-ñeenti fan yu jiitu yi bokk na ci, rawatina juróom-ñeenteelu fan bi nga xam ne moom la nit ñi di taxaw Arafa. Ki nga xamante ne bi fekk ko mu nekk ci Arafa, kooku yoonaloon nañ ko ko mu woor ko. Yonente bi alayhi salaam wax ne woor juróom-ñeenteelu fan boobu dafay far bàkkaaru 2 at, at mi nga xam ne moo jiitu at mi nga xamante ni moom la ñuy jub dugg si. Loolu nag mu ngi nekk ci koo xamante ni nekkul Arafa, waaye ku nekk Arafa du woor weer woo, du woor fan bis boobu nga xamante ne bi moom mooy bisu Arafa. Mu bokkaat ci li nga xamante ni itam ba léegi yoonaloon nañu ko ci weer wi, mooy fukkeelu fan bi ñuy tuddee bisu tabaski, fanu rey la, fanu rendi la, rendi gàtt. Gàtt yi nga xamante ni moom la ñuy rendi moom mooy bahimatul an'am, comme na ko suñu borom subhanahu wa taala waxee. Bahimatul an'am moom mooy gëléem, nag, xar ak bëy. Loolu la ñu digal ne nañ ci jël tuur deret loo xam ne dañ koy def ngir jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala. Liñ ci charte mooy mu am at yoo xam ne at yu mat la, mooy mu âgé. Âgé bi bu dee ci giléem xëy na bëriwul léegi li ko nit ñi di def, waaye lu sax la. Borom xam yi sax dañuy wute ci giléem ak li nga xamante ni bi moom mooy xar lan moo gën, ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam xar la daan tabaski, waaye giléem gis nañ ko mu rey ko ci aj gi lu bëri. Bi mu ajee mu rey ay giléem yu bëri, donte rey na ay xar mais rey na ay giléem. Ñenn ci ñoom daal di wax ne bu dee ci tabaski xar moo gën, benn nit rey xar, ndax dañuy wax ne li tax mooy bu dee gëléem juróom-ñaari nit dañ koy bokk, nag juróom-ñaari nit di ko bokk. Bu fekkee benn nit dafa rey gëléem, ndax loolu gënul mu rey benn xar? Ndax lu juróom-ñaari nit mën a bokk, benn nit def ko jaamoo ko Yàlla, moo war a gën a foor loo xam ne benn nit rek moo koy tabaskee. Loolu nekk xilaaf ci diggante borom xam-xam yi. Ñenn si ñoom ne bu dee ci aj, nit ki nga xamante ne bi dafay def li ñu tuddee hadi, mooy dafay rendi, dafa aj aj boo xam ne daf cee rey, mu rey gëléem moo gën. Bu dee tabaski mu rey xar moo gën, ndax loolu la yonente bi alayhi salaam daan gën a taxoon. Kon gëléem liñ ciy charte mooy mu am 5 at, bu dee nag 2 at, bu dee li nga xamante ne mooy xar ak bëy benn at. Lu dul ne nit ki dafa munta am xar moo xam ne am na at, yoonal nañ ko comme ñëw ci xadis Jaabir ibn Abdillah, mu rey xar moo xamante ni at bi manqué na waaye matal na 6 weer, matal na 6 weer. Bu fekkente ni am na lu matal 6 weer jëm kaw, bu boobaa mën na koo rey. Kon bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy li ñu tuddee as sinnul mu'tabar shar'an, muy mu nekk lu âgé loo xam ne warees na koo mën a rey. Loolu mu bàyyi ci xel. Beneen bi ci des mooy mu xool ayib yi nga xamante ni tamit war na cee mën a nekk.
Ndax am na yenn xeetu ayib yoo xam ne bu nekkee ci bàyyi ma bi dina tax deesu ko mën a tabaski. Te loolu jamono ji ñi nga xamante ne ci la ñuy fàggu ay gàtt ngir di ko jullee, ci jamono jooju lañ ko war a waxtaanee. Loolu moo tax tey suñu xutba bi ñu def ko mu nekk ab dars, mu nekk ab dars, nekk ab jàngale, mooy waxtaan ci yooyu ngir bàyyi ci xel bu baax. Bu ko nit ki fàggoo xar ne daf koy jullee, jamono bi mu koy fàggu na bàyyi xel ci ayib yi. Yonente bi alayhi salaam doon na wax bu mu patt, bu mu gumba, maanaam gumba goo xam ne patt goo xam ne bu fës la, boo xam ne boo xoolee xam ne bët bi yàqu na. Ndax bi mu waxee ne al awraul bayin awaruha, baatu bayin boobu wasf mu'tabar la, wasf muathir la. Lu muy tekki mooy feeñuk patt gi dafay jeexital. Loolu lu muy tekki mooy boo xamante ni bët bi yàqu na waaye tuuruwul, deful dara, boo ko xoolee sax doo mën a xam ne dara sikk na ci, boobu dara nekku ci. Loolu la ñuy déggee ci wax ji mu wax noonu. Bi mu waxee tamit al arjaul bayin arajuha, boo xam ne dafa làggi di soox soox boo xam ne bu fës la, borom xam ne dañuy wax ne loolu tamit mu wax ne fës na, dafa nekk luñ ci war a bàyyi xel. Ndax fës gi mooy mu dem ba buy dox, dox bi day yéex lool ba nga xam ne xawuta mën a dox bu baax. Bu àndeek ay moroomi xar yu wér, ay moroomi gàtt yu wér, dañ koy bàyyi ginnaaw. Bu boobaa kon soox ba nekk na lu fës. Waaye bu fekkente ni fësul, terew koo mën a dox ànd ak yeneen moroomi gàtt, bu boobaa loolu wàññiw ca dara. Lu feebar ba loof, ba feebar bi jàpp ko ba mu tëdd, mënta tabaski. Boo xamante ni itam dafa dem ba raam ràgg lool, dem ba wow koŋ ba nga xam ne dara desatu ci, amatul yokk, boobu tamit mënatu la gàtt. Léeg-léeg li koy waral mooy xëy na mu dem ba magal lool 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 ba yooy, wala xëy na dundaluñ ko, xontuñu ko, mu dem ba ràgg lool lool lool, mu ne bu mel noonu tamit mënta tabaski. Loolu noonu nga xamante ni moom la ñu wax ci xadiisul Bara ibn Azib, mooy ayib yi ci gën a fës, yi ci gën a ràññeeku, yu mel ne moom tolloog moom dayoo ci gàtt bi wala yu ko raw, yooyu nit ki war na ko ca bàyyi xel. Yu ko raw mooy bu ñu la waxee bu bat, kon bu boobaa itam boo xam ne ñaari bët yépp a yàqu, waxi noppi. Bu ñu la waxee bu làggi ci benn tànk mënta tabaski, boo xam ne ñaari tànk yi dafa yàqu, waxi noppi. Nu mel noonu lañ koy xoolee. Yeneen yi nga xamante ni ay ayib yu ndaw ndawaan la, bu ca gàtt ba muccee moo gën, ndax lu mu gën a mucc ci yaramam, gën a mat ci yaramam moo gën. Waaye léeg-léeg yenn yu ndaw ndawaan ci genn bu kët, wala nopp bu ñu dagg, wala béjjën bu fell, terewul a baax ngir tabaski, waaye bu ko nit ki moytandiku moo gën. Moo tax Fayruz Ibnu Ubayd dafa waxoon, wala Ubayd ibnu Fayruz mi nga xam ne moo solo xadis bi jële ko ci Bara, dafa wax Bara ne ko: man de bugguma bët xar bi may gàtt bi may jullee, bët bi dara sikk ci, wala nopp bi dara, wala nangam dara sikk ci. Mu ne ko lu la neexul ci loolu bàyyi ko, waaye bul ko araamal ci keneen, bul ko araamal ci keneen. Loolu la ko Albara ibn Azib wax. Léeg-léeg nag nit ñi dañ ciy xaw a taral lool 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 lool, surtout léeg-léeg ci yenn madahib yi, ndax daf ci am madahib yoo xam ne ci wàllu fiq ñoom seen méthode ci buntu fiq léeg-léeg mooy di moytandiku am jafe li ñu tuddee prudence. Léeg-léeg nag day xaw a ëpp ba nga xam ne day xaw a metti lool pour respecter des fois yenn normes yi nga xam ne dañ koy tëral ci yenn bunt yi. Bunt yi bokk na ci ba tax léeg-léeg mën na nekk fitna ju rëy rëy, ba xar mi daanaka lu ca laal rek ñu ne la mënta tabaski. Loolu bu yàggee day mujj nekk lu metti lool. Kon nit ki bàyyi loolu xel bu baax. Bu fekkente ni Yàlla def na itam mu am gàtt bu mel noonu ba ni moom lay jullee, ba ni lii mooy julleem, na xam ni xar ma moomatu ko, jox na ko Yàlla, amatul sañ-sañu jël ko di ko maye wala mu koy jaay. Borom xam-xam yi wax nañ ci ndax mën na koo jaay ut bu gën a baax. Ñenn ñi ne mën na nekk, ñenn ñi ne déedéet. Du moment où moomatu ko, amul sañ-sañu jaay ko. Bu fekkente ni am na ay bu ko dal ci ginnaaw bi, lu mel ne xar mi laxasu ci buum di xëccu ba far béjjën bi damm wala tànk bi damm, ba léegi dina mën a tabaski, ndax loolu ko dal da koo dal ginnaaw bi mu nekkee tabaski, pas laata muy nekk tabaski. Loolu mooy différence diggante étape bi nga xam ne yaa ngi dem di jënd ji ak bi nga jëndee ba ni sama tabaski la. Comme jënd ko ba def ko tabaski, bu ko ayib dalee du tere dina mën a julli ba léegi, bu fekkente ni du yow yaa ko sabab. Bu dee nit ki moo ko sabab, wala mu sabab xar mi dee wala mu réer, boobaa da koy fay. Bu fekkee sababu ko nag, boobaa dara du ko ca fay. Bu demee tamit ba Yàlla def bis ba ñëw, li nga xamante ni moom lañ sàkku ci jaam bi mooy mu tënku ci waxtu wi nga xam ne ci lañ war a rendi. Waxtu wi ñu war a rendi mooy bu ñu jullee ba pare. Bu xaaree ba imaam bi rendi, loolu moo gën, moo gën a mat, moo gën a mucc. Ay xadis ñëw na ci. Waaye bu rendee avant imaam bi di rendi, ginnaaw bi ñu jullee ba noppi, comme ni mu ñëwee ci xadis yi, loolu tamit ba léegi lu mën a nekk la. Waaye li ñuy bañ daal mooy mu rendi fekk ne julleegul, même bu fekkente ni julli jiwul, na xaar bañ julli ba pare mu soog a rendi. Bu rendilee boppam lu baax la, bu ko keneen rendilee lu mën a nekk la.
Bu dee soxna la sax mën na rendil boppam, ndax am na aslu ci sunna ci ne jigéen mën na rendil boppam. Léeg-léeg ñenn ñi laaj ndax gaucher mën na rey. Naam, gaucher mën na rendi. Même bu fekkee nit ki gaucher la, mënta rey ak loxo ndeyjooram, mën na rendi. Li am solo mooy mu tudd Yàlla buy rendi: Allahumma hada anni wa an ahli bayti. Kenn ku nekk gàtt bi ngay rey ngir yow la, yaag sa njaboot. Bu fekkee nit ki njabootam am na ci ñoo xam dem nañ ba mag bay daanaka mënal seen bopp, bu ñu ko mënee ñu def jaamu Yàlla bi tamit lu baax la. Ndax ñenn ñi dañuy laaj léeg-léeg dañuy nekk seen kër famille ndax mën nañoo rey. Naam, bu fekkee mën nga ko, da nga koy def, jaamu Yàlla la. Waaye koo xamante ne dafa nekk ci njaboot gi, nekk xale wala mënul, ñu yore ko, benn gàtt ba kilifa ga di rey, borom kër ga di rey, dafay yóbbaale. Leneen tamit li ñuy faral di laaj mooy cotiser. Cotiser du mën a nekk, ndax benn xar ñaari nit mënuñu koo bokk. Li mu mën a nekk mooy nit ki mën reyal boppam, bu mënul mu wàcc ko. Bu nag yoree loo xam ne doyul, mu jël ko jox ko mbokk jullitam ngir kooku mottali mën a rey, loolu lu baax la. Waaye indi ma indi ñu boole ne dañuy rey benn xar suñu diggante ñun ñaar, benn xar ñaari nit duñ ko bokk. Loolu moom mooy li ci am. Nit ki kon bàyyi xel ci loolu, bàyyi xel tamit ci reyin bi, ci la yonente bi alayhi salaatu wasallam doon wax ne na nit ki fexe ba daas li nga xam ne moom lay rendee, bu ko defee mu noppal gàtt bi nga xam ne moom lay rey. Ndax kenn da doon wax yonente bi alayhi salaatu wasallam ne ko: man day gàtt bi may rey dama koy sax yërëm. Mu ne ko: xamal ne boo yërëmee gàtt bi ngay rey, Yàlla dina la ci fay yool, Yàlla dina la ci fay yool. Yërmande bi ngay am ci moom sax, Yàlla dina ciy fay yool. Kon rafetal reyin bi, mu bañ a nekk loo xam ne lu metti la, te itam nit ki tëral ko, jublul ko penku, bañ koo xoj-xoj boo xam ne day téye deret ci biir, waaye mu bàyyi deret mu génn, ndax loolu bokk na ci li tax ñu yoonal li nga xamante ni moom mooy rey. Bis boobu liñ ciy jëkk a def, comme ni ko yonente bi alayhi salatu wasallam doon waxee, moom mooy génn julli. Jullit bi bàyyi xel loolu, bu xëyee ci bis bi li ñuy njëkk a def, di ko yonente bi alayhi salaam doon wax, mooy dem julli ji. Julli boobu yonente bi alayhi salaam daf ko daan digal jullit ñi ba di génne sax jigéen ñi, soxna yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, ñi nga xam ne dañoo gis mbaax julli wuñ, ak xale yu ndaw yi nekk ci kër yi, da leen daan wax ñu ñëw teewee ko. Moo tax benn borom xam mag wax ne kon loolu li muy gën a wane mooy lu war la. Ñenn ci ñoom wax ne sunna la, àggul ci nekk lu war, waaye lu feddaliku la lool, ñu ko tudde sunna mu akkada. Bu ko nit ki mënee teewee ji, lu baax la. Bokk na ci sunna yi nga xamante ne dañ ko sàkku mooy bu fekkente ni dem nañ ba ne suba la julli gi, jant bi sona, ñu ne suba la julli gi, nit ki commencé di takbir, def ay takbiraat, di ci yëkkati baatam, di ko def ba ci bis ba. Waaye tamit ñetti fan yi nga xamante ni ñoo ci topp, ñu ko tuddee ayyaamu tashriq, ba ci ñetteelu fan ba bu jant bi sowee, ñeneen ci tàkkusaan, ñeneen bu jant bi sowee mu soog a daal di dakkal li nga xam ne mooy takbiraat yi, rawatina ci ginnaaw julli yi, saa bu jullee ba noppi. Loolu tamit sunna la soo xamante ne julli ji mu bàyyi ci xel. Bu waree dem julli ji, mu sangu, laal gëtt, laal parfum, sol yéreem yi gën a taaru ci yéreem, bu ko amee yére yoo xam ne yére yu baax la, dem teewee ji xéewal googu nga xamante ni moom la jullit ñi di def. Mu daal di ànd ak jullit ñi julli. Bu mënee toog déglu xutba bi, lu baax la. Bu fekkente itam dégluwul xutba bi wala dégluwul lépp, nekkul lu war ci moom, nekkul lu war ci moom. Xutba boobu nekkul, bokkul comme xutba bi ñuy julli def ci jumaa. Bu ko nit ki teewee jariñu ca, lu baax la. Waaye bu dee am na yitte ju tax mu jóg dem, loolu tamit ba léegi dara nekku ca. Bu fekkente ni dem na, mu jël benn yoon, yonente bi alayhi salaam daan na def buy dellu jël beneen yoon. Loolu sax na ci sunna. Borom xam-xam yi wax lan moo tax mu ko daan def. Ñenn ñi ne ndax fépp foo romb ëllëg yowmal qiyam dina la seedeel fa Yàlla. Ñenn ñi wax ne li tax mu ko daan def mooy ngir wane taaru lislaam ak kàttanu jullit ñi ak tedd nga jullit ñi ci bëtu ñi nga xam ne duñu ay jullit. Bu jaaree fii ba ñi gis ko, bu dëppee jaar feneen ba ñeneen gis ko. Loolu noonu tàmm nañ ko ci bis yu mel nii. Mu nekk bis boo xamante ni bisu xéewal la, bisu ngëneel la. Bu nit ki reyee gàttam, bu nit ki rendee gàttam, mën na caa lekk, mën na caa maye, mën na caa saraxe, mën na caa denc. Denc bi yonente bi alayhi salaam tere woon ne bu leen denc seeni yàppi tabaski lu ëpp ñetti fan, daf koo tere woon ndax dafa amoon benn xiif gu amoon ci jamonoom. Nit ñi amuñu lu ñu lekk, mu tere leen ñuy denc seen yàpp tabaski yi lu ëpp ñetti fan. Bu ko defee di loolu dina leen pousse pour ñu dundal seeni mbokki jullit. Bi loolu jàllee, mu ne: innama nahaytukum min ajli daffa, innama kuntu nahaytukum min ajli daffa. Kon mën ngeen cee lekk, mën ngeen cee denc, mën ngeen cee maye. Ñu taamu ci jullit bi itam mu bégal njabootam, bàyyi xel ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay dëkkandoom ak ay mbokkam, bégal njabootam ci lu dagan te bañ leen bégal ci loo xam ne lu xaraam la. Ndax ñu bëri yaakaar nañ ni fan yu mel nii nga xam ne mooy fani tabaski gi ci jëm, fani caaxaan la ak fani gumbaay. Ñu bàyyi xel ci loolu bu baax, bàyyi xel ne ci ne li ñuy def jaamu Yàlla la goo xam ne suñu borom moo ñu ko sant, ñu jéem a fexe góorgóorlu tënku ci loolu. Mu nekk loo xamante ni bi xéewal lay doon goo xamante ni day wane waat tamit taaru lislaam.
Wane waat tamit mbégte gi nga xamante ne am na ci biir lislaam, comme na ko yonente bi alayhi salaam waxee woon ne xataa yahut yi ñu dëkkal ci Madina xam ne suñu diine ji am na mbégte. Mbégte mi ngi ci li ñu tuddee divertissement, mi ngi ci, waaye du divertissement wu caaxaan ak mooy Yàlla. Divertissement la boo xamante ni buy neex la ci bakkan, waaye buy ànd ak ngërëmul suñu borom la subhanahu wa taala. Loolu mooy philosophie wu lislaam ci ay feetam. Loolu kon jullit ñi mën nañ ko wane ci bis boobu, mais lépp rek nekk tënku ci cadre loo xamante ni lu dagan la. Kon bis la yoo xamante ni mi ngi ñëw, ñu bàyyi ko xel bu baax, waajal ko. Bu ñu demee ba dugg tamit, koo xam ne yéene na ne fas na yéene ne dafay rey, dafay rendi, mu bañ a dagg karawam bu fekkee fan yi dugg na, bañ a dagg lenn ci ay weewam, ndax dafay jël atte bu mel ne ku nekk ci armal, dafay mel ne ku ànd ak ñi nekk ci aj gi. Loolu moom moo tax kon dafay moytandiku loolu. Bu dee bu fekkee soxla na watu wala mu dagg karawam wala mu dagg weewam, na ko def balaa fan yooyu di dugg. Bu fan yooyu duggee, mu moytandiku ko def. Bu ko defoon itam du yàq ci reyam dara, ndax léeg-léeg itam question boobu dafay ñëw. Da ngay dégg ko ne la dafa fàtte watu, dafa fàtte dagg weyam te dafa waroon a rey, ndax loolu day yàq reyam? Déedéet, du ko yàq. Dafa nekkul lu gën mu moytandiku ko moo gën, waaye bu ko defoon du yàq li nga xamante ne mooy tabaski bi nga xam ne dina ko rendi. Kon fan yooyu mi ngi noonu di ñëw. Leneen liñ ciy tegaat tamit lu gàtt rek mooy bàyyiloo xel tamit ba léegi jullit ñi vacances yi nga xam ne ñu ngi dugg si. Vacances yi di ñëw nga xam ne ci la école yi di tëj, xale yi daal di bër, dootuñu jàng. Ay fan la yoo xam ne yàqute bi bëri na ci lool suñu jamono léegi. Yàqute bi bari na ci lool lool lool. Naam, yàqute bi bari na ci milieu yi nga xam ne fa lañ dajale xale yi ne dañ leen fay jàngal. Yàlla rek a xam lañ fay def, ndax sax mën nañ ko tuddee léegi jàng, ndax kenn xamul lan la, ndax yar nekkatu ca, tàggatu ci lu baax daanaka bareetu ca. Waaye rawatina bu fekkee dem nañ ba vacances yi jot, nga gis yàqkat yi fi mu nekk ñi ngi toog di commencer di préparer ay programme, ay émission wu télé, ay colonie nangam, ay lii, ay yu kenn xamul, ay spectacle ak wàllu showbiz ak yooyu yépp ci la ñuy jël nuur ci xale yi. Xale yi nekk ci yàqute ak caaxaan boobu. Ba pare bu ñu wëlbatikoo nekk suñu réew di yuuxoo ko dal naan dañoo bëgg a defar réew mi, dañoo bëgg a jëm ci kanam. Bu ñu investirul ci yar suñuy nit, ñu investir ci li nga xam ne mooy ressources humaines, defar seeni valeur, sonn ci loolu ba defar suñuy nit yi nga xamante ne génération yi ñëw ñooy yanu réew mi ëllëg, ñooy yore réew mi ëllëg, coono gi ñu nekk ak jafe-jafe ji ñu nekk duñ ci jóge. Li fekk ñi ngi bàyyi li fi nekk mu fiy nekk, pëccëxoo bi fi nekk ci wàllu yar ak yàqatu jikko yi mi ngi gën di continuer di dem di dégradé wu, dina jafe trop ñu ne dinañ régler suñu problème société yi ñuy dund. Amuñu benn faiseur de miracle boo xam ne day ñëw nekk benn messie boo xam ne day ñëw rek ci benn claquement de doigts mu régler suñu problème. Képp kuñ fi nekk di yuuxoo ko tëb di dal, buñ la joxee réew mi tamit problème yi du la jënd, ndax problème yi ci nit ñi la nekk, ñun suñu bopp ñun suñu la nekk, suñuy doxalin. Yaratuñu suñuy ñoñ, yaratuñu suñuy doom. Xale yi dañ leen di bàyyi ñu nekk ci ay caaxaan ak mbonte. Fi mu nekk nii tàngaay bi mi ngi nii, bu école tëjee, boo demee ci plage yi sa yaram ba dafay daw. Xale yi dañ fay fees dell, yaramu nen, so def loo xam ne da nga naan ñi ana seeni waajur, mel na ay bàyyi ma la ñuy mel. Benn yar ak jikko ju rafet wala ju baax dootu ko gis ci ñoom, seen jikko yi di yàqu. Ñu leen di jël di leen nax, di leen yóbbu ci ay émission télé ak ay nangam, ay xale yu tuuti naan dañ leen di wayloog, dañ leen di defloo nangam, di leen jaarale ci ay réseau, di leen yàq, di leen détruire. Da nga naan ñi ana seeni kilifa? Lan moo leen war a jaral ci àdduna ñu jël seeni doom di leen sacrifier ci façon bi ñuy def nii? Insouciance bi da ngay waaru, ak ay concours fecc ak ay bàkkar ñeeg yëfi caaxaan yu fi doy di rek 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 la ñuy jël di ci ñuur suñu xale yi. Pourtant waroon nañ leen mën a defal yeneen i mbir, ay programme yoo xamante ne dañ ci initier xale yi ci ay xeeti xam-xam, yóbbu xale yi ñu dem jàng ji Alxuraan. Yenn xale yi sax bu njëkkoon fii vacances dañ la daan yóbbu ci àll bi nga dem seeti ji say mbokk. Boo demee jàng fa àdduna, jàng fa mbay, xam say mbokk, am lu bari loo fa jàngee, ñibbi si waat. Wala ñu jël xale bi yóbbu ko ci daara ji mu dem jàng Alxuraan, am lu mu xam ci diineem, ñu yar ko fa, wala yooyu. Mais yooyu fi mu nekk nii xeex nañ koo xeex a xeex a xeex ba léegi vacances synonyme mu caaxaan la. Bàyyi xale yi ñu ne fi di taxawaalu di caaxaan, lu ne ñu dugg ci ñaawteef yu bari ci lañ koy jànge. Na parents yi bàyyi ci loolu xel, xam ne yar xale yi responsabilité bu rëy a rëy rëy la, waaye responsabilité wu ñun ñëpp la. Li ñuy wax nii di ko coow suñu réew, liggéey defar réew, réformer réew, réformer société, du ay question wu ay marche ak ay tëb di yuuxoo ko tëb di dal. Liggéey la boo xam ne liggéey bu yàgg la bu ñu war a tàmbali di ko def ci suuf. Liggéey la boo xamante ni nit ñi ngay jéem a fexe investir ci ñoom, defar leen ba ñu changer seeni mentalité, changer seen nekkin ak seen jikko pour sa réew mën a changer. Waaye yeneen détails yi ñuy wax yépp di ko coow nii di coow, ay raccourci la yu ñuy jël rek parce que moo gën a yomb. Mais wàllu yar bi, surtout génération bu mujj bi ñuy gis, Bu fekkente ni dellootuñu waat ci ñoom, yar leen, jubbanti leen, jéem a fexe baaxal leen, même patriotisme sax ñu def ko ci ñoom, parce que nekkul ci ñoom ba léegi, xamuñ leen mooy patriotisme. Ndax yenn jikko yi bu nekkul ci nit mënut a nekk patriote. Ndax nit ki bu ay jikkoom yàqoo ba nga xam ne tey boo ko joxoon tey nguur wala nga jox ko dara, nit ñëw moom ger ko wala nit ñëw jox ko alal, jaral na ko mu tayle réewam. Bu réew mi yépp, am na ñenn ci nit ñi ñoo xam ne bu réew mi yépp doon nekk dóom te moom mu yor alalam nekk ci confort, yoonam nekku ci, kooku mënut a nekk patriote. Léegi nag bu fekkee da nga ne da nga bëgg a defar sa réew, da ngay jéem a defar ñoo xam ne am na benn conscience bu nekk ci ñoom, ak benn jom ju nekk ci ñoom, ak ay valeur yu nekk ci ñoom. Te loolu ci yar rek lañ ko mën a amee, ci yar. Waaw, dellu ci waat, inspiré wu ci diine ji ñuy jàpp di ko xeex, dégluwaat ñi nga xamante ni ñoo koy jàngale di ko wax ci façon bu leer, ñu inspiré wu ci loolu ak ci valeur yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, jéem a fexe delloo si waat yar boobu, tàmbalee ko ci kër yi, delloo si waat ko ci école bi. Mais fekk ñu ngi bàyyi pëccëxoo ak caaxaan bi fi nekk, dem na ba àdduna bi yépp ci loolu la ñu xam léegi. Daanaka fu ñu tuddee Afrique mooy tëgg ak fecc ak fo, jeex na. Mooy ñun ñoo gën a tardé ci àdduna bi, ci yooyu rek lañ nekk, ci yooyu rek lañ nekk. Ba pare bëgg a wax ne liñ nekk neexuñu. Bu fekkee liñ nekk neexuñu, nañ bàyyi suñu doxalin. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Mënoo continuer ci doxalin bi ba pare bëgg résultat bi wuute, mënul nekk. Suñu bàyyiwul suñu doxalin bi ak suñu génération yi ni ñu leen bàyyee ci caaxaan beeg fo bi ak benn insouciance, inconscience bi nekk ci ñoom, du ñu mën a soppi benn yoon suñu nekkin. Ci misère bi ñuy dund ci la ñuy continuer di dund, ñeneen ñi dañu fi romb di dem seen yoon. Loolu moom mooy suñu fitna. Kon vacances yi mi ngi ñëw, nañ bàyyi xel ci loolu. Tiital bi ñuy tiital nit ñi ci di def saabu vacances di waaj a ñëw, ñuy indi ay scandale ci daara yi, am na benn sëriñu daara bu def fële lii nangam sàngam, pour rek bañ nit ñi jël seen doom yi yóbbu leen ci daara yi. Fexe nañ ba nit ñi bañ a yóbbu xale yi daara yi, yóbbu leen ci école française bi. Occasion bi ñu doon am ñenn ñi mooy bu fekkente ni dem nañ ba 3 mois de vacances jot nañu jël xale yi yóbbu leen daara, au moins ñu dem def fa daara vacances wala benn camp islamique. Léegi bu ñu demee ba des benn semaine, 2 semaines, 3 semaines ci vacances, nga dégg médias yi commencé di jóg, benn sëriñ def na nangam, benn sëriñ def ñaawteef yi nekk ci école bi. Bu ñu ko waxoon, parents yi jële seen doom yi ci école bi, mais kenn du ko tudd, kenn du ko wax. Dafa dem ba nekk loo xam ne lu normal la, kenn du ci wax. Mais kenn ku def benn erreur, léeg-léeg sax du am, wala bu amee dañ koy jël amplifier ko, waxee ko noo xam ne bokkul ak na mu demee, pour tiitloo nit ñi bañ a yóbbu seen doom yi ci daara yi. Xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Allahuma waffiqna li hudaka waj'al amalana fi ridak. Allahuma aslih lana dinana alladi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha maashuna, wa aslih lana axiratana allati ilayha maaduna, waj'al alxayata ziyadatan lana fi kulli xayr, wal mawta raxatan lana min kulli shar. Allahuma akfina bixalalika an xaramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahuma salli wa sallim ala
حي على الفلاح. حي على الفلاح.